Muy nit ku jub, di nit ku baax, di nit ku am yërmande ci Sénégalais yi, di nit ku bëgg Sénégal, di nit ku sacrifier vie am pour Sénégal. Gis nga kooku, boo ko munul delloo njukkal, waruloo ko wax dara lu ñaaw. Waaye jël waajuru Ousmane Sonko bu góor sosal ko, waajuram di ko wax yu bon, di wax Ousmane Sonko kaddu yu bon, di jël kaddu yu bon yépp di ko teg Ousmane Sonko. Pour lan? Pour ses intérêts personnels. Ndax man xam naa Assane de. Ku xam Assane maa la ko gën a xam. Loolu mu doon def yow noonu yépp ay koppar moo tax. Assane jàpp Sonko di ko wax ay wax yu ñaaw, di ko wax lu ñaaw, di ko di jël ay kaddu yu ñaaw di ko teg ci deru Ousmane Sonko, te Sonko waxu ko, defu ko, yëgu ko, dégluwu ko, toppatoowu ko. Gis nga justice sénégalaise bi, am nañu rendez-vous ak histoire de. Gis nga bu ñu jëlul seen ay responsabilité, muus dëkk bi dina yegg foo xam ne justice dina fi bëgg a defaat dëgg mu te ko de. Parce que ñoom dafa am lu ñuy fàtte, dañu fàtte ne ñun, même sans pour autant être au pouvoir, Pastef moo daan duma waa APR chaque jour nag, sans pour autant nekk au pouvoir. Léegi nag ñu nekk au pouvoir. Donc bu dee ñoom nii lañ ko bëgg a jàppee, di def yenn ñaawtee fii, yaakaar na ñoom dañ ciy génn, dañ koy rëcc, dañ ciy def nit ñi lu leen neex te dara du leen ci fekk. Ñu ngi juum, il se trompe énormément. Ñun ñoo leen ëpp doole, ñoo leen ëpp moyen, ëpp leen fit.
Ëpp leen ay xale.
Ëpp leen ay xale. Donc bu ñu jógul di nguur di def liggéeyam, ñu bàyyi ay genre Adama Fall la xaw ma Adama lan, muy dem ci ay rajo, ay télé, di wax lu ko neex, di bàyyi ñeneen. Jour nit dina génn ci télé rek ñu teqali boppam ak yaramam te kenn du xam fu ku ko def. Nañu arrêté. Wala justice def liggéeyam. Assane Diouf dañ ko war a régler, dañ ko war a corriger. Il doit être corrigé par la justice. Loolu mooy dëgg. Parce que nag réew mi dootuñu bàyyi benn samba boy di fi ñëw di def ay yëfu banditisme am yooyu pour des intérêts personnels. Réew mi ñun ñëpp dañu xeex. Lan moo tax ñu doon xeex? Dañu gis benn dictateur bu doon sàcc alalu réew mi, di rey nit ñi, di yàq réew mi. On a fait face à cette personne. Mais ñun du ñu ñëw gis ay nit yoo xam ne sàcc ñu, fenn ñu, reyuñu kenn, ñu yaakaar ne dañuy bàyyi nit ñi doon di dal seen kaw, di leen attaquer, di leen affaiblir. Loolu du am. Loolu mënul am. Bu dee nag Sonko tey dañu jël loxoom ne Sonko de dafa luubal lii wala Jomaay dafa luubal lii, ñu am ci ay preuve, bu leen neexee ñu wax leen lu leen neex. Parce que loolu ça y va de leur compétence ak de leur responsabilité. Dañ leen dënk ab réew pour ñu jub jub jubal jubbanti. Bu ñu dëngee am nañu lu ñu leen wax. Mais bu ñu dëngul, teg ko ci dëgg, nga ne yow sa bànneexu bakkan rek ngay topp ne da nga leen di saaga ndey wala def leen lii, dañuy xeex ak yow. On combattra, dinañu xeex ak yow et on fera face. Te ci moyens yépp nag la ñu wax. Et tous les moyens sont bons. Pour muy leer. Voilà, donc defe naa loolu tontu na ci question.
Mais patriote yi nga xam dañ nekkoon ci combat bi, jékki-jékki léegi mel ni ñuy jàdd koñ. Xam nga ñi may wax, patriote dañ nekkoon ci ba nit ñi xam leen. Mais ñooñu nag, man jàpp naa ne mooy ñi doon wax naan Diomaye du Sonko tànn ko comme candidat. Même nit yooyu noonu ca jamono yooyu noonu, ñoom laa gis ñu mel ni ñuy def ay genre vidéo ñuy manipuler, te am na yenn patriote yu leen di déglu. Ban conseil ngay jox patriote ci façon nit yi nga xam te dañ nekk mel ni ñuy tourner yenn genre bopp patriote yi?
Waaw, xam nga, le plus grand manipulateur au monde, c'est un savant. Ku am xam-xam moo mën a manipuler. Xam nga dof mënta manipuler kenn. Mais ku am xam-xam moo mën a manipuler. Dama bëgg nga dem seetaan patriote yooyu ngay wax, man naka laa leen catégoriser woon démb. Ay bandi lañu, ay délinquant lañu, ay voyous lañu, mësuñu gëm projet bi te duñ ko mës a gëm. Seeni intérêt moo leen fi bàyyi. C'est des politiciens, c'est des prostituées politiques. Ñooñu li ñuy def prostitution politique la. Dañuy ànd ak parti bi, bu neexatul ñu ànd ak parti bële, bu neexatul ñu ànd ak parti bële. Loolu la ñuy def.
May leen ma grand bi ay kër waay.
Fu nooy rek ñu dem. Te li tax ñuy bëgg a relevant, ñu lu tax de li anglais di wax "why they wanna stay relevant", mooy dañuy préparer move beneen parti encore. Dañuy préparer toxu. Moo tax nga leen di gis ñu taxaw fii di def seen tappale yooyu. Loolu ay tappale la. Projet ku ko gëm da nga koy protéger.
Donte nag, comme li ma wax, Sonko bu defee lu dul naka si noonu, nga teg ko ci yoon rek continuer. Jomaay bu defee lu dul naka si noonu, nga teg ko ci yoon rek continuer. Waaye ñii nga gis ñuy manipuler booy yi, di dugg seen xel yi, waaye leen ay tappalekat lañu la plupart. Ma gën a leeral, soit ñii jaay nañu seen ngor wala ñii ñemewuñu wane seen kanam. Loolu rek a fi am. Mais nag saway, gis nga projet bi, Yàllaa koy aaral boppam. Yàlla mooy aaral projet bi boppam. Voilà, saay saay waxul dëgg waaye yàq nay xalaat. Nit ñi dinañ leen seetaan, mais dama lay jox benn exemple bu gën a grave. Kan la ñuy gën a seetaan ci Sénégal?
Ci vidéo yi?
Waaw.
Non, xaw ma kan la.
Kenn nawloowu ko. Ki ñuy gën a seetaan ci Sénégal, ñi ñuy gën a seetaan ci Sénégal, kenn nawloowu leen.
Waaw, xam naa. Saagakat bi, waaw.
Saagakat yi, ñi ñuy gën a seetaan fii ci Amérique, kenn nawloowu leen. Les personnes les ñi ëpp visibilité ci àdduna bi, mais kenn nawloowu leen. Voilà, c'est pas ce que tu dis, mais c'est la qualité de ce que tu dis. Parce que tey gis nga yow, boo taalee live bi ngay wax lu baax, keneen taal live am fële muy wax safaan, di wane ay awra, di wane ay fecc, moom moo lay gën a am visibilité. Te pourtant yow li ngay wax ci sa live bi moo ëpp njariñ. Donc ñooñu dinañu taal, dinañu continuer wax, dinañu continuer manipuler, mais guess what? Suñu manipuler midi, une heure, ñun ñu ñëw jubbanti. Nañu manipuler. Ils n'ont qu'à continuer à manipuler. Yi moo tax Yàlla indi fi ku mel ni yow. Yàlla indi fi ku mel ni man ak ñeneen.
Ouais,
Donc ñun li ñu gëm Sénégal la. Te Sénégal képp nag, te ànduñu ak kenn koo xam ne manipulation moo ko fi indi. Moo tax muus nga gis man awma xarit. Man naa ànd ak yow nii tey, bu subaa boo yàqee ma xeex ak yow. Man noonu laa mel, je suis comme ça. Parce que dafa am loo xam ne loolu la ñu gëm, mooy Sénégal bu prospère, Sénégal bu avancé pour ñëpp, Sénégal boo xam ne ñëpp la fi nekkal. Mais quant à tappalekat yi, voilà, comme niñ koy waxee, ñeneen ñi nga xam ne ñoom dañuy identifier seen bopp ak ñun, mais en réalité gëmuñ ñu. Mais xam nga yow am na loo wax nii sax. Yaa ngi fàttaliku bi Sonko di soog a tàbb Jomaay.
Waaw.
Mais ñun ñoo fi taxawoon barrer leen la route, ils ont presque affaibli Diomaye.
Si, affaibli.
Amadou Ba mu Pastef attaqué nañ ko ba tuuti mu daanu.
Si, si, ñun ñoo taxaw jàkkaarloo.
Mais lan la ñu def? Nous, on a barré la route, hein. On a fermé les ponts, def ko nii. Ne leen ñun Sénégal la ñu gëm te Sénégal la ñuy àndal. Jusqu'à preuve du contraire, Sonko moo wax lii te Sonko li mu wax la ñuy topp. Mais Sonko ñëw na tey dëggal ko. Après lan la borom def? Ñu def demi tour, jëlaat beneen combat bu bees.
Noonu lañ def, je me rappelle.
Jëlaat beneen yeneen combat yu bees. Et c'est les mêmes personnes qui veulent soit quoi, la députation ou certaines situations, non? Voilà, jël leen ma fii, suñ la jëlul, après nga tourner encore, nga commencé waat bombarder. Man gëm naa ne nag Sénégal, nañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg rek. Muus mënuñoo jël ñëpp. Man ak yow y compris, ak keneen ak keneen y compris. C'est un gouvernement, mënuñoo jël ñëpp. Am na ci ñoo xam ne ci ñun, on n'a qu'à accepter d'être les protecteurs de ce combat. Néew ma ñëpp nag, ñi compétent, Yàlla def ñu mën leen teg fi nga xam ne mën nañ leen dimbali, nañ ko def. Ñi am xam-xam bi, nañ leen teg fi ñu leen war a teg, ñu dimbal leen. Am na sax amaana ñoo xam ne am nañu xam-xam bi, peut-être Yàlla moo deful loo xam ne moom moo war a seen wërsëg yegg ci. Xam nga, je vais le dire, dama koy jël parce que même man dama ci gis sama bopp comme exemple. Parce que Amérique bii ma ne, da ngay gis ay nit yu bari, jeunes yi ñu am cofeel ci yow, fii la ñu bëgg Tunkara, fële la ñu bëgg Tunkara. Et ce qu'ils n'ont pas compris mooy Tunkara n'est chercheur ou demandeur de rien. Gis nga muus, moi j'aime ma vie telle qu'elle est. Man sama yow xamante nañ de bu yàgg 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 yàgg. Am na lu bari loo xam ne yow xam nga ko, man xam naa ci yow comme man, n'est-ce pas? Moi j'aime ma vie telle qu'elle est. Man tey par exemple, man laay wax te tuutaluma keneen. Man tey lépp lu ma jëloon ci Sénégal muy poste, jaamu Yàlla laa koy defee. Parce que mënumaa fay lu tolloog li may dund wala li may am. Sama train de vie dafa gën a cher salaire u Sénégal déjà, te mënuma ci dara quoi, du puukare, mais sama xam nga dund bi moo demee noonu rek. Mooy nit ku ne comme yow mii fi ngay dundee ak sa façon de vie moo demee noonu, du dëgg. Mais on est des personnes qui aiment le Sénégal. On est des personnes yoo xam ne dañu bëgg Sénégal avancer.
Et parfois si su dee sacrifice bi war na ko, comme ni ñuy def nii tey, du sacrifice la? Mooy nga bàyyi sa liggéey, nga bàyyi sa njaboot, nga bàyyi sa lépp, ñëw toog jàkkaarloog Sénégalais yi di leen xeexal. Xam nga loolu sacrifice la. Loolu rek moo mën a def loolu. Sacrifice bi rek moo war a mën a tax ku mel ni yow wala man wala keneen ne ah, man de nangul naa leen lii. Mais sinon, jusqu'à preuve du contraire, j'aime bien ma vie. Bëgguma yeewul kenn 7 heures du matin di dóor ay costume, di cirer ay dàll, ne damay dem ci benn bureau toog fa. Xam nga, di lijjantee dawal. Billaay wallaay, bu ma ko Yàlla deful moo ma gënal de. Munuma ci dara nag bu ko Yàlla dogalee, waaye bu ko Yàlla bu amul moo may gënal. Parce que moi, j'aime ma vie telle qu'elle est. Bëgg naa nag bu ñu Yàlla dimbalee, incha Allahu rabbi, comme ni nga ko waxee keroog, ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy taxawal ay sociétés yu am doole ci Sénégal pour mën a dimbali Sénégalais yi, ñu am emploi, ñu mën a avancer pour Sénégal jëm kanam.
Ah mais grand, ci communication maa ngi la waxtaan sànq lu am solo. Dafa am lu ma metti man, loo xam te ne dama ni booy yi dafa mel dañoo falu rek, booy yu bëri daal di ni donc léegi toog nañu te toog di xaar peut-être kilifa yi ñu falu woo leen wala nangam si nangam. Ñu dem ba gars yi jiituñu ci yenn wax yi, gars yi jiituñu ci, maanaam bi ñuy toog di buddi gerte naan gis ngeen gerte amul. Tey jii gerte mi ngi bëri ba man ay nit di ma wooyee fu ne di ma yónnee ay vidéo seen gerte yi mi ngi des seen loxo pour Sonacos war ko jënd. Gerte ren Sonacos def record, maanaam li mu jënd record, seen presque mosuñu ko jënd ñoom Sonacos li ñu jënd ci gerte ren. Te jamono yooyu gars yi jiitu woon nañu ci communication boobu. Ci dund gi, gars yi dem nañ ba def daal ci bopp sénégalais comme si dund gi dafa cher. Xam nga loolu la ñu wax ñëpp, mais grand, loolu amul, du dëgg. Te dama gis ni patriote bu njëkk dañ daan wàcc sur le terrain, mais léegi wàcc nañ sur le terrain. Instant bi ni Sénégal ndugg dafa tuuru. Sénégal fi mu toll nii jigéen ñi ñu ngi ñuy nax ne fi mu toll koo joxaan 5000 bu ñuy wàcc, bu ñuy ñibbisi lay dañuy indaale weccet. Ceeb non non parfumé bi instant yi am na côté yoo xam te ni 16 500 lañ koy jaay. Macky Sall mi ngi ko bàyyi 20 500, 20 000. Suukar wàññeeku, mburu wàññeeku, ndugg bi wàññeeku, mais nit ñi def maanaam ancré nañ ci bopp, maanaam dañoo wax fen bu dem ba nduroog dëgg, def nañ ci bopp sénégalais comme si dund gi dafa cher. Mais communication boobu des nga xam te ni vraiment ci patriote yi li ñu daan wane, ni ñu daan def, mu mel ni dañoo bàyyeeku. Man ñoom daal balaa nga leen gis ñu jugandoo rek ñu fal kenn benn poste boo xamante ni kii dañ doon saaga Ousmane Sonko, nga gis ni ba léegi ñu ngi fi. Su boobaa moom ñoom ñëpp dinañ jug, nga xam ne ba léegi ñu ngi fi. Mais bu yooyu détails yooyu amul, ñoom ñëpp ñu ngi ni tekk toog jàpp seen jàpp. Communication bi loo ciy wax?
Well, communication bi moom, defe naa comme ñun ñoo koy waxandoo, comme ñu ne les linges sales se lavent en famille. Communication bi moom baaxul. Parce que sama xarit yi, dama gis bi ñu ñëwee, kenn ku ne dafa jël benn nit collé ko ci boppam boo xam ne xam nga Mouss, dafa am lu important te nit ñi di ko bàyyi xel. Tubaab bi dafa ne, mu ne lu yàquwul kenn du ko changer. Tubaab bi loolu la wax, mu ne lu baax kenn du ko changer. Xam nga tey exemple bi mën a gën a mën a jox mu baax. Sëñ Touba. Kan la àndaloon? Du Maam Cheikh Ibra Fall? Maam Cheikh Ibra Fall di sol ay yéreem yu xotteeku. Di def ay, du nangu set, du nangu def dara. Mais sëñ Touba xeebu ko de. Daf ko bàyyi ci wetam. Parce que dafa xam ne nit nit ay garabam, koo koy garabam. Secret yu bari mi ngi ci moom. Bu amaana bu amoon beneen nit bu nekkoon ci benn façon, jalousie day am, xeexoo am, xiiroo am, ŋaayoo am, ba du mën a yeggali li mu yeggali. Loolu mooy ñi nga xam ne ñoom noo nekk ci nguur gi tey. Bu fekkee ñu ngi dégg conseiller ba léegi, nañu dellu ci seen booyu démb ya. Nañu bàyyi booy yu rafet yi ñuy solal costume, di leen coiffé ba ñu nice, wala xale yi jigéen yi ñuy parfum, di leen maquiller ba ñu rafet, di leen teg seen wet, yaakaar ne ñooñu ñoo leen mën a jàllaleel communication bu baax bi. Erreur catastrophique a ngi noonu. Jël leen seen borom tenue si tilim yi rek, ngeen ànd ak ñoom. Ànd leen ak ñi ngeen doon àndal démb, ñi leen daan xeexal démb te ngeen wóolu leen te ñuy def lu baax li. Ànd leen ak ñoom, jàppale leen leen te dooleel leen leen. Il faut les embaucher, il faut pas être complexé. Lu dox kenn du ko changer. Tey damay xool ci ministère yu bari ay nit yoo xam ne musuma leen gis. Ñoom ñoo fay nekk, nee nañu ñoom ñooy nekk yaayoo communicateur ministre yi. Ministre yi tamit bu ñuy jaagar jaagar, nga gis xale bu jigéen bi cokkot cokkot cokkot, wala xale bu góor bi dafa costume am di ñàngal ñàngal lu bind benn poste naan "Monsieur le ministre, il est excellent." Loolu du mbir mi de. Réseaux sociaux yi dafa am ay borom. Te borom réseau yi ñu ngi ci réseau yi ba léegi. Te ñu ngi poñe réseau yi nag.
Déggoo ma de. Ñu ngi poñe réseau yi, poñe boo xam ne boo àndul ak ñoom, sa bopp rek ngay sonal, ñoom duñ la wuti. Am na ñoo xam ne ci réseau yi soxlawuñu gouvernement bi, gouvernement moo ñu soxla. Ma joxe ci man sama bopp exemple, man mii, man soxlawuma gouvernement. Muus muus. Un Sénégalais doit être vraiment naïf pour nga yaakaar ne ku mën a toog am 1600 comptes Facebook, 1677 comptes Facebook laa am. Dégg ma, déglu ma de. 1677 compte WhatsApp liñ ci am mat na 700 compte Messenger liñ ci am mat na 700. Yaa ngi may dégg de? Compte TikTok fiw loolu bariwul, ay 3 4, YouTube 3 4 5. Léegi nee ma yow fan nga soxla nit, muus? Yow koo soxla? Man ku ma bëgg a daaneel suba ma daaneel la. Ku ma bëgg a xeexal suba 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 ma daaneel la. Am na patriote yu ko fi jéem nag, dama lay wax rek, dama lay jox benn exemple bu gàtt. Am na patriote yu ñaaw làmmiñ yu ko fi jéem, jékki-jékki rek diw dama koy def nii, diw dama koy def nii, une semaine laa la may muus, il n'existe plus. Maa la ko wax, demal nga xool leen. Parce que xam nga lu tax ñuy def loolu? C'est parce que à un moment donné yow mii tey, yow xoola sa doole, xoola sa man joxuma la ko, Yàllaa la ko jox. Yow koo bëgg a xeexal tey, koo bëgg a defal face tey, mu am problème. Donc loolu laa bëgg a yëgal gars yi rek ne communication bi jàllul. Communication bi lajj na. Mais ñu ngi leen di dimbali, ah, parce que man gis naa ba léegi ndeysaan léegi ñu ngi yeewu. Ñu bari ci ñoom ñu ngi commencé waat ñëwaat envers les patriotes. Xam nga nguur gu bees la et il n'avait pas d'expérience.
Ci yu bëri waay.
Xam nga amuñu woon expérience, waxuma Sonko ak Diomaye, ah, mais dans les directions généraux et poussière, directeur général yi, ñu bari ci ñoom amuñu woon expérience. C'est leur premier, xam nga, premier liggéey bi ñu amoon la. Comprendre? Donc je pense que loolu da nga leen di may chance, mais après bi ñu comprendre ne mbir mi doxul, delluwaat nañu fi ñu war a dellu ak patriotes yi. Il faut continuer à cheminer avec ceux qui ont fait maanaam accepter, maanaam comme projet bi ñi tax projet bi tey mu am ndam. Il faut ñu continuer ànd ak ñooñu. Nit ñu bees ñi newuñu leen bu leen leen jël de, jël leen ku leen neex. Ànd leen ak ku leen neex, mais bu leen fàtte seen nitu démb yi. Ñoom nit yu démb yi, ah, ñoom Moustapha, y a beaucoup de jeunes ici yoo xam ne xam naa leen, yoo xam ne il faisait un travail extraordinaire te ñu ngi koy def ba léegi nag. Waaye dama gis ne léegi communication bi dafa lajj lool. Bu ñu demee ba jaaxle ba jaaxle ba jaaxle, da ngay gis DG bu mel ni Ngagne Demba Touré génn di wax ba léegi, wala DG bu mel ni Dame Mbodj génn di dikk di kaas wala ministre génn di, mais parce que dañuy yéex a réagir. Gis nga mbiru gerte boobu nga wax, muus. Démb maa ngi wax ak sama waa village, man moom village natal, seen gerte kenn jëndagu ko. Ousmane Tounkara laa lay wax de. Sama village natal kenn jëndagul seen gerte.
Te produire nañ lu bari.
Non, fàtteel produire, seen vie moo ci dépendre. Seen vie, leur vie dépend de la vente de ces arachides. Mais man wax naa leen ko de, nee naa leen hé, lii du faay de, c'est normal. Parce que gouvernement bu bees la bu jël réew mu bee, bu jël réew di ko teg ci yoon te mu koy doxal ci dëgg, dinañu yegg ci yéen, du yàgg dara, incha Allah. Dinañu yegg ci yéen. Et ça, c'est une promesse, te man xam naa ci dara. Gis nga ministre du commerce. Ministre du commerce. Dama la ne man Amérique laa dëkk. Est-ce que xam nga ban université la génnee?
Non.
MIT la génnee, MIT. Jàppal de, MIT la génnee. Massachusetts Institute of Technology. Est-ce que xam nga ne MIT mooy première université ci àdduna bi? Bind ko, MIT mooy premier ci àdduna bi, maanaam université àdduna bi yëpp bi ñu leen dajale. MIT moo jël premier. Est-ce que yaa ngi dégg li may wax?
Dinaa baal nga wax.
Nit ku génnee foofu la ñu def ministre du commerce. Kooku fan nga mën a jaar ci àdduna bi ne amul xam-xam, xamul li muy def? Dama lay laaj. Donc xam nga kooku xam na lu muy def.
Bu baax.
Donc kooku xam na luy baisse prix, xam na luy subvention, xam na luy augmentation de prix. D'ailleurs sax loolu moo gën a yomb ci li mu xam. Parce que nit ñu mel noonu ñoom ñooy décider ñu àdduna bi di doxee.
Ñoom ñoo lay ne fële du taw, fii dina taw, wala fii njaay mi dina dox, fii mbéy baaxu fi. Nit ñu mel noonu. MIT, Massachusetts Institute of Technology la. Maanaam lépp luy mbirum technologie ci àdduna boobu, université boobu mooy benn, mooy numéro un. Donc nit ñu mel noonu ñoo nekk di doxal gouvernement bi. Yow mën nga ne ñooñu amuñu compétence? Man nga ko wax, man nga xool nit koo xam ne te université boobu, li tax ma la koy waxee nii, loolu sa xaalis dugalu la fa ak sa maqaama de. Ah non, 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 non. Pour ne am naa 1 milliard, mën naa dem jàngee foofu, c'est pas non. Université boobu Ivy League la, day xool maanaam nit ñu ëpp xam-xam ci àdduna bi, mu admettre leen foofu.
Ñuy jiite.
Dafa bëgg a exemplaire quoi. Maanaam du nit kuy jóg rek ne ah, man de bëgg naa jàngi ci université bi, am naa xaalis, dama fay yóbbu sama doom. Doxewul noonu. Déedéet, say moyen la ñuy xool, topp sa cursus jàng scolaire, xam sa xam-xam ndax màcc na ak ñoom li ñuy jàngale, ñu soog laa jël dugal la fa. Donc lii mooy dëgg. Donc boo amee nit ñu mel noonu, nga teg leen ñu lay doxalal réew, defe naa ne sa réew mi ngi ci loxo yu baax. Il faut nit ñi xam loolu. Non, loolu benn exemple rek. Li tax, xam nga lu tax ma jël kooku? Kooku bokkul Pastef wala bu ma juumul.
Bokkul Pastef.
C'est pas un membre de Pastef.
APR la woon, presque APR la woon. Xam-xam a tax ñu jël ko, APR la woon ah.
Mais voilà.
Benn Bokk Yaakaar la
Lan moo tax ma jël kooku comme exemple? Tu as vu fi may waxee? Donc man li ma bëgg a wax rek mooy, wallahi bu ñu yàkkamtiwul, bu ñu yàkkamtiwul laa wax de. Dara xëyul sotti nag. Dara xëyul sotti. Bu ñu yàkkamtiwul dina baax. Mais nag bu dee dañu yàkkamti, dinañu sàcc. Ku yàkkamti sa wërsëg di nga sàcc. Mais bu ñu yàkkamtiwul dina baax de. Mais dama lay jox benn exemple tey ci encore toujours ci weeru koor la ñu nekk. Damay déglu benn waaraatekat tey, mu ne doomu aadama boo jógee ci sa vie muy dox di baax rek, di baax, musoo am benn gàllankoor ci sa vie ci àddina, mu ne la Yàlla bëggu la, questionnel sa bopp. Mu ne mais boo nekkee ci situation yu jafe, Yàlla di la ko nattoo, situation yu metti Yàlla di la ko teg, mu ne xamal ne Yàlla mi ngi ànd ak yow. Mu ne te booy ñaxtu nag, comme ni ko Sénégalais di bëgg a defee, ay man Yàlla fàtte na ma, déedéet. Yàlla bul blâmer Yàlla, jàppee ko ndogalu Yàlla, jàppee ko ne Yàlla moo la bëgg teg la ci yoon bu baax bi. Man de loolu laa gëm. Dama gëm ne Yàlla, nit ku ne boo amee jafe-jafe rek, xamal ne Yàllaa ngi lay gestu. Te nit ku Yàlla dul gestu, nit ku Yàlla maanaam sib, du la teg benn coono. Donc sénégalais yi tey boo gisee Yàlla teg ñu lim ñu teg, dafa bëgg a ëllëg ak si biir bu suñu vie changé, ñu mën a waxtaanee li nga xam ne moo jàll. Waaye nañ ko gëm nag, sénégalais dafa gaaw a saalit. Yàlla da koy teg rek moom mu tëju ci biir néeg bi, ay Yàlla bàyyi nga ma di Yàlla fàtte nga ma. Loolu kenn du ko def, loolu saalit. Nangu ko te nga remercier ko te nga ñaan ko mu teggil la ko. Donc ñun ñëpp nañu ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite, ñoom la ñu dénk réew mi.
Amiin.
Ñu ñaanal leen Yàlla musal leen ci bépp seytaan ak balaa. Ñu ñaanal leen Yàlla may leen kattanu doxal réew mi. Ñu ñaanal leen Yàlla dooleel leen, Yàlla dooleel Sénégal. Yow mii aussi, yéen ñi fi nekk yëpp, Yàlla dooleel ñu. Ñun ñëpp, ndax ñu mën a ànd ak ñoom liggéey changer Sénégal.
Amiin, amiin, amiin.
Ndax xam naa ne Sénégal soxla na ko.
Amiin.
Te vraiment Yàlla mën na ko, te Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ñun ñëpp Yàlla may ñu koor ak jàmm te jéggal ñu suñu ay bàkkaar, mon frère.
Amiin, amiin.
Ñun dañuy waaj a naafila ji, xam naa fii ak
Waaw, loolu tax loolu bëgg bàyyi. Vraiment kontaan naa tey moom, patriote yi kontaan nañ tey moom. Live bi sama
En tout cas man maa la gën a kontaan. Parce que c'est toujours un plaisir de te rencontrer.
Ouais, merci
Et un immense, immense plaisir parce que sama rakk yu baax yooyu nga bokk, rakk yu am cër yooyu.
Merci. Jërëjëf.
Xam naa ñu bari xamuñu li ñu boole, waaye boole bi yàgg na.
Dëgg la.
Te vraiment tu n'as pas bett, amul mbetteel daal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Voilà, rakk yu am respect yooyu nga nekkuloo. Mollah Morgun tey mu ànd ak yow nekk sa rakk, bu subaa mu saaga la ba nga ràpp ne na ñëw, na ñëw ma dajji ko xas ki def ko nii, damay moo ko gisee.
Jërëjëf, jërëjëf grand, merci.
Voilà, donc maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum.
Merci, merci.
Merci, dinaa leen suivre nag, xam naa balaa julli di jot.
D'accord.
Mais xam naa dañuy daw rek. préparé.
Waaw, ma dugalaat quelques personnes rek xool. Vraiment Merci beaucoup, merci.
Merci.
Non, parce que tey moom vous êtes gâtés moom, tey moom gâté nañ leen dëgg dëgg dëgg. Tey moom live bi neex na. Xaw ma nag ndax est-ce que dinaa jël sonn naa.